Antoine wala xaw ma loo seq ak Antoine ba bu chaque jour rek ngay ñëw di ñu ñaan Antoine nee na Antoine bu la waxee daf maa jox 2 millions wala bu la waxee daf maa nu ñu koy waxee daf maa jox passeport. Waaye yow Gabriel, yow bu ñu ma joxee passeport ak bu ñu ma joxul passeport, Gabriel lu sa yoon.
Moo tax waxu mag jar naa bàyyi xel de. Mag dafa yàgg ak Yàlla. Ablaye Wade waxoon nañu ko, xam nga. Ablaye Wade newoon nañu yéen a ngi jox kii nguur de, waaye
Naby Vision.
nguur boo ko joxee ku ko moomul dafay dof. Loolu mooy li mujj dal Macky Sall. Macky Sall bi muy gouverner comme ku fi bopp bi nekkul. Parce que man ki mun a ànd ak ay nit ñu nekk ci réew di def naka sudul noonu.
Bamba Kassé noonu, ñuy Ablaye Der noonu, ñuy jàpp ay turu nit ñoo xam ne ñoom dañoo amoon ci moom yërmande dong bëgg koo jàppale. Te Ablaye Der ñooñu, ñoom Bamba Kassé ñooñu, ñaata yoon la ñu yónnee seeni Orange Money ay famille yu aji, ay famille yu aji, ay papa yu aji, ñu ko yónnee ay 50 000, ay 100 000 Orange Money. Loolu fekkee naa ko lu dul benn di ñaar.
Alfaañe alalu réew ma di ko sàcc, ku ne di yëkkati ay R+20, ku ne di def lu ko neex ci alal joo xam ne nenu ko, wosinu ko, nga seetaan leen rek. Waxi Ablaye Wade day dal di ñëw. Waaw, seetaan rek, daf leen seetaan. Léegi nag li gën a doy waar mooy di jéem a sauver ay des voleurs ñu sàcc, ñoo xam ne dañu confirmer sax ne ñun dañu sàcc, parce que dañ leen ne ñu ne xaaral ñu joxe caution léegi ay milliards pour génn.
Te ñoom ay journaliste kese lañu, ñoom sax def nañ ci. Donc buñ toogee ba ñuy weer seen tur naan leen ñoom ñi ngi def nii, ñi ngi def nii, bu leen yàqal. Te man see leer na ma leer ne lu dul benn di ñaar toog naa ñoom ñuy envoyé ay famille yu aji dimbal ay 50 000, ay 100 000 Orange Money.
Boo ñàkkee xaalis rek nga ne da ngay faru, du loolu la ko wax.
Waaw, wax na ko loolu.
Pourtant moom mu ngi ak 6 millions xale bi.
6 millions kan?
Waaw.
Adji Sarr moo Gabriel Kane moo yoreel, Gabriel Kane moo yoreel Adji Sarr 6 millions. Ci nu mu demee 6 millions yi nu mu demee?
Ay police yi nekkoon ak moom, mu jiiñ leen ne dañ leen di siif, fekk ne moo doon def taatu ne dugg ci seen biir nekk. Loolu yëpp boo yaakaaree ne ñoom Antoine yëguñu ko, da ngay kii, ndax la fa xew yëpp police nga fa nekk, trois agents de police ñoo fa nekk en permanence 24 heures sur 24, donc xam nañ la fa xew.
Amul lenn lu len lu gën a neex liberté, dara gënu ko neex. Boo amul dara it nga nekk ci jàmm. Mais yéen loolu dalu leen, da ngeen ñëw ci réew mi di ŋaf-ŋafi ba ni ñu seen fit yi dem di tëb di dal di won di tibb ay tànk ak ay loxo, mel ni ñoo xam ne dañu war a nekk éternellement ci pouvoir. Nul n'est éternel, ni au pouvoir ni à la vie. Bu la ci liy jëlewul rek lay jële la ci. Loolu kay ku ne war na ko xam. Ku ne war na xam ne kenn éternelu fi, kenn nekku fi ilaa yow mi diini. Benn pouvoir moo fi am bu sax dàkk, muy bu Yàlla tabaraka wa taala. Loolu ku ne war na ko xam. Xale yi soog a juddu sax xam nañ ne Yàlla rek a fi ne, te moo fi ne ilaa yow mi diin. Ndax yéen jarul yenn yi. Alal joo xam ne wax dëgg Yàlla munul faj bakkan, boo feebaree bay jëm ci dee munu ko faj. Alors nga bàyyee ko waa réew ma, moo jaadu. Waa réew ma jëriñu ko, Sénégalais yëpp jëriñu ci, ñu defar ci yu bare bare, parce que li ngeen sàcc mun na defar yu bare bari ci réew mi.
Gabi audio bi la ko yónnee.
Ak fu ñu jaar ci àdduna, lu ñuy dund yëpp, yow boo déggoon ni sax man waxuma la xar wala taal nekk, boo déggoon ni sax dama teg fenn kese, da nga waroon bàyyi lépp. Ni ñu koy waxee, da nga waroon bàyyi lépp, làq ma si ginnaaw, défendre ma ba pare, ba loo ma buñ wax ma ko, mais nga dégg tëll rek ne damm na, commencé di yàq.
Heureusement que yéenewu leen Sénégalais yi dara dara. PS jaar na fi, ñu gañe ko, mu ne ok, gañe nañ ma. Abdou Diouf noble bi o Ablaye Wade ne ko gañe nga, merci, yan maa ngi lay ñaanal. Macky Sall bi mu gañee Ablaye Wade, Ablaye da ko au téléphone félicité ko.
Mais ñu gañe leen rek, ngeen mel ni ñoo xam ne maara deytaali ne du ngeen jóge, du ngeen fi jóge. Da ngeen di toog sax di gënt wala ngeen di dompat seen bopp naan ñun est-ce que jóge nañ ci boppu réew mi. Jóge ngeen fi nag, boppu réew mi jële nañ leen fi, te ki leen fi jële moo leen gën a jub junniy yoon. Xale yi ñu leen fi ñi leen fi jege jële, xale yi leen fi jële nii ñoo leen gën a jub junniy yoon, gën leen a correct, gën leen am yar, gën leen am teggin, dàq leen a liggéey, gën leen a gore, gën leen a bëgg diine, gën leen a xam diine, gën leen a xam li Yàlla wax ak li Yàlla tere, gën leen xam lu ngeen lu Yàlla sa sàkk, lu Yàlla defar wala mu sàkk ko wàcce ko ci daaru duniyaa rek. Ñii ñu fal ñoo leen ko gën a xam. Dañ leen jub, doo leen dégg ci sàcc, seen loxo tilimul, taxul ci dara. Nee ngeen Ousmane Sonko dafa falsifier ay rapport. Jaajëf Ousmane Sonko. Moi je félicite Ousmane Sonko d'avoir falsifié des rapports. Je le félicite. Man su ma mënoon sax il falsifie le pays, parce que xam naa ne bu falsifier réew mi, mu réew mi jëm kanam. Waaw, li ngeen di fen ne dafay falsifier, dafa truquer nangam ak nangam ay rapport. Wallahi azim, su doon dëgg man je suis content, parce que falsification bu mu ci mun di def rek jëmale réew mi kanam lay doon, amul sikki sàkka. Maandu moytu no, comment dirais-je, noppalu leen. Bu leen Yàlla noppalee, Yàlla sax noppal na leen, mais yéen a noppaluwul.
Yow man aji bi ma soxla xaalis du ma dem wax Lat Diop mu jox ma. Xam nga man sama association, sama fondation, Lat Diop day liggéey ak man.
Absolument, wax na ma ko, wax na ma ko, wax na ma ko Touba, wax na ma ko Touba.
Daf may soutenir.
Wax na ma ko Touba, waaw.
Te bi ma taxawee ci télé bi keroog wax naa ko, nee naa leen man benn ñaari DG ma soutenir, man Sall ak Lat Diop.
Ak Lat Diop wax na même tax wax na ma ko Touba. Lat sax wax na ma ko Touba.
Bamba Kassé, Ablaye Der, Ablaye Der, Françoise Hélène mosul xam ne Ablaye Der xam na aji. Aji moo nettali yëpp Bamba Kassé, Ablaye Der, Bougane Gueye Dany, fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur wax ko Françoise Hélène, Françoise Hélène dem live leen.
Naby Vision.
Xamu ko, wax ko Françoise, Françoise xam na kuy Lat Diop, xam na ne kilifa la. Bu chantage Lat amul xaalis day dem live ko wax laay Lat Diop ni Lat Diop ni loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen ak ñeneen.
Jéem leen a noppalu, c'est mieux. Vous vous fatiguez pour absolument rien. Rien du tout. Dañ di sonal seen bopp. Ku nangu li suñ borom dogal nga noppalu, ku ko nanguwul ci coono nga ngay dee, te ci coono ngeen di dee. Muy taw wala muy naaj, ñu ngi ci moom. Ousmane Sonko lum def rek, lum def, parce que ñun xam nañ ne du def katu lu bon. Képp ku ko waxal lu bon rek fenkat nga, da nga koy fenal, di ko sosal, di ko tuumal. Loolu mooy li am. Ñun xam nañ ne Ousmane Sonko mi nga xam ne moo Bassirou Diomaye Faye ñi ñu jël réew mi teg ko ci seen loxo, ñu jub lañ, jubal xoj, dàq leen a liggéey, gën leen a bëgg réew mi, daan def xaalis bu weex tal ci keesu réew mi, ngeen koy sàcc. Loolu moo fi ne. Ne vous fatiguez pas. Bu ngeen yeboo nag ngeen envahir plateau yu ne, dem leen ngeen dugg ci plateau bu ne, bu dul bu dëmm, ngeen ne fa di fen. Dem leen, plateau yaa ngi noonu, dem leen feni.
Kenn ku ne ci sa gémmiñ. Adji Sarr daf ne ma man de dafa am ku ma benn bonne volonté bu ma jàppale, may ma 10 millions, mu ngi ci Gabi mu téye. Gabi ne ma am na ku may Adji Sarr 10 millions, mu ngeeg man. Kon déjà dëgg la. Chaque weer dinaa ko jox 833 000. Par weer.
Ñëwaat kuy jox 830.
Non, Gabi moo koy jox chaque weer 833 000 yi mu ko mooy 10 millions yi mu ko dencal.
Genre nit la ndeke moom iPhone bi mu yoroon sama téléphone la, kilifa yi ci nekkoon, sama xarit yi nekkoon ci góor, jéem na duggante ak ñoom bay mbaraan ñi wala di ëffal ñi ak ancienne copine am masseuse yi ba ci jël commission am teg ci. Merci, te loolu am naa ci ay man télé lépp laa yor.
Dégg naa fenkat ya ca kaw sax ya ne bitim réew, dégg naa ñu naan courant wàññi wuñ ko, ndox wàññi wuñ ko. Nit kay booy njort da ngay njort lu rafet. Buñ ko wàññiwul, incha allahu xam nañ ne day wàññeeku. Amul lu dul wàññeeku fii ci réew mi ci kàttanu Yàlla, ci njàmbaaru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement. Amul lu fi dul wàññeeku fii ci kàttanu Yàlla. Nañu dem, yan nañu Yàlla may tal ak fekke.
Amul luñ fi dul wàcc, léppay wàññeeku ci kattanu Yàlla. Ñu teg Sénégal fi mu war a tegu, doxal ko ni mu war a doxee, ñëpp jëriñu, incha Allah. Lii man maa leen ko wax ci kattanu Yàlla. Yal nañu suñu borom may dal ak fekke. Bu ngeen dul rus lu Sénégalais yi raxasoo ñu naan ko, yéen ñëpp ay rus, yéen ñëpp ay am kersa. Fu ngeen dajeek Ousmane Sonko wala Bassirou, ci sëgg rek ngeen di dëkk, parce que du ngeen ay nit ñu jub, du ngeen ay nit ñu gore, du ngeen ñu maandu. Mun ngeen a fen, naa fekk ngeen bañ ngeen réew mi, mun ngeen a sàcc, salopard que vous êtes. Yéen lu leen nit bëgg a wax rek xeeb ko, lu leen nit rek bëgg a wax xeeb ko, parce que da ngeen dul ay gor, da ngeen xamul lan mooy nguur, xamu leen ko. C'est-à-dire lu dal ci seen kaw la, parce que sénégalais yi dañu gestu, gisuñ kenn, ñu gis Macky Sall, ñu ne ah kon nañ ko jox Macky Sall. Loolu c'est ce qui vous a amené à la tête de ce pays. Loolu moo leen indi ci boppu réew mi, du leneen, du seen mën-mën, du seen graaw, du seen aay, du seen taxe, du seen tus, parce que xamu leen dara, defu leen gat ci réew mi lu dul yàq réew mi, bàyyi fi ay bor dem, defu leen fi leneen. Balaa maa bugg a dee ñu naan qui est d'accord pour le retour de Macky Sall. Yéen xamu leen seen bopp sax. Ñun dinañ daj lii durant des années ba pare wëlbatiku naan ñun daal nous sommes contents, nous voulons. Yéen xamu leen seen bopp quoi. Allez vous faire foutre yéen.